Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak kóoluteg bi nga xamante ne loolu ngeen ñu ko ba ñuy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek kii di René Capain Bassène ak Omar Ampi Bodian nag ña ngay naqarlu bu baax nag di waajal lii di ab xiifal boo xamante ne rek ne nañ grève illimitée nag lañ fas yéene amal. Ñoom ñi nga xamante ne rek ñu nga fekk baax ci diwaan bu Ziguinchor, nee nañ nag ñoom seen jëmi bopp amuñu droit benn yoon rek ñu set ci leen, ginnaaw bu ñu leen daanee ba noppi rek daal di leen daan réclusion criminelle à perpétuité ca coowal boo fa bayot li nga xamante ne rek ci atum 2018 la woon ba nëgëni. Moom journaliste bi di René Capain Bassène ak postier bi di wuyoo ci turu Omar Ampe Bodian, ñoom ñëpp rek daal dinañuy yëkkati seen kaddu nag niki démb. Ne nañ nag bu ñu leen arrêté ci atum 2018 ba nëgëni rek ña ngay dund rek coono ak harcèlement ak lépp loo xamante ne rek naqar la ci seen cellule bi nga xamante ne fa la ñu nekk. Dara waralu ko rek lu dul administration judiciaire bi nga xamante ne rek moom moo leen ko tekk ca diwaan bu Ziguinchor. Ne na nag ñoom seen jëmmi bopp bu ñu leen arrêté, ki di René Capain Bassène ak ki nga xamante ne moom mooy Omar, seen salaire nag dañ ko daal di bloqué ba noppi rek bloqué seeni compte bancaire. Mbir mu nu mel nag jamono ji bàyyi seen njaboot muy tumuranke, mu nekk mbir moo xamante ne rek ne ñu ngi koy naqarlu bu baax, ginnaaw bu ñu gisee ne sax dañ cee yokk nag di leen ay appel téléphonique, ginnaaw ay année ngi nga xamante ne rek ñu ngi toog nag ci ab silence. Ñoom si seen jëmmi bopp rek visite yi nga xamante ne doon nañ ko jot ci seen i jegeñaale ak seen i njaboot nag dañ ko daal di rek wàññi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal di nañ koy naqarlu. Ne nañ nag laataa ñu leen di transféré fi nga xamante ne moom moo ca diwaan bu Ndakaaru, moom ci jëmmi boppam nag ci ab cellule bi nga xamante ne mu nga ca diwaan bu Dakar amul woon benn yoon droit visite rek wala mu wootee téléphone. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy wàlla, ndax amul woon benn xibaar boo xamante ne rek dina jóge ko ci njabootam ña nekk ci Ziguinchor. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu métti ay waajuram la, rawatina nag bi mu nekkee ci diwaan bu Ndakaaru. Nee na nag faw rek ñu daal di leen di ñëw Ziguinchor, bu ko defee rek ñu mën a am nag yenn permission de visite ba pare soog a ñëwaat Dakar seet si leen. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ne rek jot nañ ko dund. Ne nañ nag niki tey jii ñoom seen jëmi bopp ay victime lañ nekk ci diwaan bu Ziguinchor, waaye nag gis nañ ne daal affaire kumba am ndey ak kumba amul ndey rek moom moo fay dox, ndax nag bu fekkee ni rek dañuy jox ñenn ñi autorisation, bañal leen ñoom ay autorisation sortie, wala bu ñuy génn ñu leen di escorter, nekk na nag mbir moo xamante ne rek ñenn ci détenu yi daal ñu ngi leen koy def te amuñu benn garantie bu dëgër boo xamante ne rek day wane na ñoom ñi dinañu bénéficier wu nag ca boobulee mbir. Mu nekk kat yu nga xamante ne rek daal dinañ koy yëkkati ñoom prisonniers yooyu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.